Li ci yëglekaay yi ak Alxaaji Ahmed Aidara ak seen chaîne 2K TV. 2K TV, bul fàtte abonné ci chaîne bi, abonneel bala ngay jàll.
Bismillah. Waaye li xew ci réew mi le lan la? Doy na waar. Libération yi ne kaay ne coowal xale bu jigéen di ñakamaar bi la toll ci 8 atu Yàlla. Waaw, nga xam ne dañu koo rey fële ca Bargny. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaye ki nga xam ne moom la ñuy laam-laamee ne moo ko rey day, gis nañu ko de, xam nañu ko de. Ba nuppi daal dinañ koy teg loxo. Dama ne la démb lañ ko teg loxo ca ngoon. Police ba daal ginnaaw ba mu jàppee complice am bi lé ñuy laam-laamee ne moom la ca suba ga. Waaw, xale bu jigéen bi Anta Ndiaye lay wuyoo, dañu koo xot. Allahu akbar. Daal di koy dóor yuy gaañe. Ma ne la autopsie bi day li mu wone, waaw, mooy ne xale bi yegguñ ci kawam de, violé wuñ ko de, déedéet. Waaye nag xam leen nañu ne faatoom gi lé faatu gu mité miti la laa la wax. Tribune yéene kaay ne dëgg la. Dama ne la xale bu jigéen bi la 8 at dong la amoon laa la wax. Allahu akbar. Ñu daal di koy sàcc, daal di koy rey. Anta Ndiaye lay wuyoo, violé wuñ ko woon de, déedéet, dañu koo fat xot ko ba mu dee. Allahu akbar, allahu akbar. Bis bi yéene kaay ne Louga gële ak coowal asu soxna gi. Waaw, pression bi day xam nga lan la mujj jura? Jëkkër jabaale na. Dama ne la jëkkër jabaal na sage-femme ya. Médiation boobee njabootu famille omarienne bi. Waaw, moo tax nag ba ñi nga xam ne ñoom ñoo jur asu soxna mi lé daal dinañuy jégale. Le mandat yéene kaay ne même bu dee famille omarienne ba kon dugg nañ ca def wàllum médiation, dox ca ay tànk jàmm. Waaw, jàpp leen ne lañ doon def ca wàllum tribunal boobee mbir mi du ko téye de. Action judiciaire bi mënul taxaw. Critique yéene kaay ne dama ne la gis ngeen diggante Ndakaaru Njaay jël Joob ak Njàmbur Louga gële. Waaw, àllarbay tey gile mbir mi nar naa miti de lool. Coowal asu soxna day syndicaliste ya santé ña ngay taxaw nag maanaam sage-femme yi nga xam ne kon dañ leen di arrêté. Cheikh Oumar Diagne, activiste yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale day marche la ñuy def wutali Rebeuss de. Waaye dama ne la gouvernement bi da koo tere ngir trouble à l'ordre public. Yéene kaay gi ne loo ci mënti dégg mooy àllarbay tey jilee mbir mi mën naa tàng de lool. Docteur Youssoufa Ndiaye ci Direct News. Waaw, ci lu jëm nag ci wàllum santé yi nga xam ne daal ñoo waxuwul defuwul incohérence ak wàllum kumba am ndey kumba amul ndey di injustice bi lée moo yàq système sanitaire ba laa la wax. Waaw, parce que nag docteur Youssou Ndiaye mi lée, waaw, nee na gis nga suñu système de santé bii nga xam ne ca tubaab ya lañ ko jëlee ba léegi nii mënta méngoo ak suñu wàllum yoon ak suñu wàllu administration laa la wax. Même bu dee loi ci wàllum décentralisation ak coppite gi nga xam ne indi nañ ko ci hôpital yi la di réforme hospitalière, yorinu wér gu yaram gi ba léegi nii cawarte des na ca de, cawarte daal xam naa ne des na ca. Waa kër docteur yi nga xam ne dañoo njàng njàng mu yàgg te miti lool, booy xool ba ci biir duñ leen fay dara, bokk nañ ci ñin gën a néew ci ñi ñuy fay bu weer wi dee laa la wax. Cadre yaa ngi mer ci administration publique bi lée ba ci ñi nga xam ne dañoo retraité. Macky Sall bi mu ñëwee ba léegi ci deuxième alternance 2012 ba léegi ni lée furaas daal di xideen ci directeur hôpitaux yi. Alaaji Malick Gakou day ci le vrai journal di président fondation maternité solidaire nee na gis nga Sénégal gi lée 4 jàpp 6 waxtu yu ne benn jigéen buy wasin daal di faatu. Allahu akbar, la ilaha illa allah. Waa loolu at bi ñaataay dee? Alaaji Malick Gakou ne 2500 jàpp 3000 ci ay soxna ñooy faatu at bu ne bu ñuy wasin. Allahu akbar, la ilaha illa allah. Président fondation maternité solidaire, waaw, ne j'incarne un symbole vivant de la mortalité maternelle. Ku bëgg a xool baayo ndeyam di wasin Yàlla def la gën, xool ko ci man. Allahu akbar. Moom Malick Gakou looloo ko dal di ndeysaan. Njiital grand parti ne xam nga ak ak yelleefu soxna yi lee bu njëkk ngir aar leen, xam nga fan la tàmbalee? Ñu respecté seen ak ak yelleef ca maternité ba. Dëgg la. Alaaji Malick Gakou ne bëgg-bëggam gu njëkk na te gën a rëy moo principal objectif mooy tabax benn hôpital boo xam ne bu méngoo jamono lool, boo xam ne rawale bakkanu yaay ak doom jaa koy tax a jóg. Cey Malick Gakou ak social bakkan yi daal xam naa ne bari na. Ubbil tribune yéene kaay ne ñu beneen accident day amati na ci yoonu Mbuur, lu tolloo juróomi doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dama ne la diggante Nduxura ak Berteñe foofee la xew de. Ca Yàlla. Alerte yéene kaay ne gis nga mitit gi nga xam ne moom la sénégalais di dund ni lée, waaw, dana dem ba 2024 de maar day taali. Lu jëm ci wàllum yokku dundu gi lée, denrée alimentaire yeeg ñoomin seen, waaw, parce que boo dégloo waa Banque mondiale day la ñu wax na ca guerre ba nga xam ne moom moo am ca Ukraine guerre nar naa soppi nag marché mondial bii day mujj feebar kay day yokkute njëg yooyee bàyyiwu fi dara. Pétrole bi gaz bi ci ay fan yu néew kenn dootu ko laal parce que Afrique moom mooy mujjee jot wàllam. Walfadjri ne wàllum tourisme gi day santaane yi nga xam ne moom la ca président santaane, waaw, hôtelier yi lée xaw nañoo rey Alioune Sarr, yëkk nañ ko lu mel ni xamee parce que nee nañu ñoom daal ab ministre transport aérien moom la ñu am waaye amuñu ministre tourisme. Mar di taal nee nañ place ministre tourisme googee poste bi daa vacant, kenn nekku fa. Ay crédit hôtelier yooyu yëpp ay dóor la, naxaate la. Président bi ci boppam kon dañ koy dugal ci goutte di ay erreur, te erreur bu xasee ba am rek am na, horreur la, horreur la. Les ko yéene kaay ne dama ne ñoom Racine Sy ñoo ñee yekk nañ lu mel ni xeme ministre Alioune Sarr laa la wax, parce que nee nañu montant crédit hôtelier ay kàcci neen la, dara nekku ci dëgg laa la wax. Ñoom daal ministre transport aérien lañ gën a am ministère tourisme. Looloo tax nag ba Racine Sy ak ñoom àndal daal nee nañu ministère tourisme gi dañ ko faa war a génnee, defaral ko nag département boppam. Le Quotidien yéene kaay ne gis nga secteur tourisme googee, waaw, gaa ñaa ngay kaas parce que Mamadou Racine Sy maire Podor nee na amul benn engagement boo xam ne dige boo xam ne nguur gi defoon na ko daal di koy respecté. Laas ne patronat tourisme gi day yekk nañ lu mel ni xamee Alioune Sarr de, dal nañ ci kaw ministre tourisme de ca jamono jooje ñuy wax mbirum tourisme. Waaw, mais dama leen napp gi ngi bañ. 24 heures yéene kaay ne Sénégal Daal boo bëggee dégg dëgg, waaw, ci lëndëm rek, ci lëndëm rek, ci lëndëm rek. Yéene kaa gi ne kan mooy wañ loxowu gouvernement wu Macky Sall bi lée ngir nag mu daal di jublu kon ca faratay daar daar ci wàllum napp industriel gi. Ah waaw, parce que gouvernement bi day daal dinay suux de lànk ndaari tëdd ca suuf ne du leeral ay accord ak ay convention ci wàllum napp googe dox ci diggante réew yi ak groupe privé yi nga xam ne waa bitim réew lañu. Xool stock yi, gaal yu rëy yi nga xam ne maanaam ñoo nekk ci suñu ndox mi lee, ñaata lañu, payoor gi. Li tax nag ba ONG Greenpeace, waaw, daal dinay naqarlu gouvernement bi. Lan mooy ndayu du publicité wala leeral bateau industriel yooyu nga xam ne kon ñoo jóge bitim réew ñëw ci suñu gaal gi lee, géej gi di fi napp? Waa ONG ba yemuñ ca ci 24 heures ba léegi, waaw, nee nañu Sénégal dañoo war a roy ci Mauritanie laa la wax. Mauritanie lancé nañ seen deuxième rapport de l'initiative pour la transparence des pêches nga xam ne 2019 2020. Mauritanie daal nee nañ na lépp leer. Mamadou Lamine Diallo ci yéene kaa gi ne Macky Sall day nekkatul un bon élève du FMI mbaadu laaja ca samp de. Les Échos yéene kaay source aané lu bees am na ci coowal Cheikh Amar Mile ak Samuel Ahmed Sarr. Cheikh Amar kay la attakat bi jëm baaraamu tuuma. Coowal 2 milliards de moo leen boole. Lan moo boole Serigne Mboup ak Serigne Diagne? En tout cas Serigne Mboup day déglu nañ ko ginnaaw aw plainte boo xam ne njiital Dakaractu.com moo ko déposé ca table procureur. Les Échos yéene kaay ne moo taxit seen jàkkaarloo ba démb day tàng na lool ci brigade de recherche bu Kaolack. Ca jamono jooje Sud Quotidien nee na Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, gis nga nguur gi day diggée yi nga xam ne kon moom lay diggée te defu ko, ay engagement ak ay promesse yoo xam ne tamit ngi jugee ci jokkoo ak Macky, ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk nag wàllum administration territoriale gi lé li ñuy dund mitti na de. Ah waaw, parce que Macky Sall day léegi daal ay programme ak projet yoo xam ne ay milliards yi milliards ngir xale yi ñëw ci moom ak waajaayu élection député yi lée. Waaye administrateur civil yi nekk ci région la leen sonal te tere leen a nelaw day mooy ay engagement yoo xam ni nguur gi da koy jël te mbir mi du mujj fenn. Te gis nga élection député yooyee, Le Quotidien yéene kaay nee na Mamadou Diop Decroix day gëm na ne opposition mën nañ koo gagné de. Moom Mamadou Diop Decroix ci laas, waaw, xam le na ne ñi ngi waajal kon coalition bu rëy ci opposition bi. Évidence yéene kaay ne diggante PDS moom ak APR, Abdoulaye Wade ak Macky, waaw, mbir moomu ay gént la rek, gént goo xam ni mënul ne. Tribune yéene kaay ne moo taxit ñoom Bokar ña waa PDS, waaw, yekk nañ lu mel ni xamee Macky Sall. Waa PDS nee nañ li ñuy sàkku mooy ate Karim Wade bi lée ñu daal di koy defaat, parce que nag juridiction internationale yëpp dañoo jox dëgg kii di Karim Wade, mais Macky Sall na waajoo ak loolee nga xam ne moom la juridiction internationale yi santaane. Ñoom waa PDS laajuñu dara lu dul ñu atewaat Karim Wade, parce que Karim Wade lañ koy toppee dara nekku ci dëgg laa la wax. Karim daa set. Looloo tax ba waa PDS nee nañ ñi ngi woon ak famille libérale gi yëpp ñu jóg taxaw ngir mobiliser wu xeex ak injustice bi ñuy teg seen candidat bi Karim Wade. Waaye yow mën ngaa nekk journaliste ba pare di politique. Abdou Latif Coulibaly day ci exclusive yéene kaay, waaw, nee na mënul ne. Man de ba ma demee ba war a politique, métier mi bëgg naa ko dee, waaye damaa toogee ne du ma ne nag mënta nekk de, waaye man daal ba ma demee bay politique dama koo baax. Amadou Tidiane Sy ne dama ne loolee àndul laa la wax, mënul ne. Il est impossible pour un journaliste de faire de la politique ba pare di rester ci rédaction yi laa la wax. Waaw, waaye Eugénie Aw nee na dama ne il est possible d'exercer le métier de journalisme et avoir un engagement politique. Man day aw pour man ñaari mën naa ànd, parce que bu dul dara nag, mais ñin ay citoyen ak ay citoyen lañ. Ca ndajam ko rek man lañ doon waxtaanee loolee. Xanaa journalisme moom ak politique tey la araam. Dama ne la ñaar yooyee ak luñ mën a ñàkk a ànd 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 ànd, Macky Sall moom na xam ne politique du métier. Suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree sama waa ji mën a la tëjal.
Jërëjëf Alhaji Ahmed Aidara ci revue de presse bu am solo bi. Kon bu leen di fàtte di abonné ci seen chaîne bi di 2K TV. 2K TV, abonneel gaaw.